Ne moom mi moom moo di màggal.
Sénégal, gouverneur général, 50 000 francs français la joxe. Sëñ Touba joxe 500 000 francs français. Ñu ca jamono boobule. Kon nag sëriñ bi, yaakaar naa ni bu dee ci tolérance, bu dee ci mas ngaa gis ku jóge ci noonu, ànd ak noonu, jëm ci noonu, jekku say noon, jéggal say noon, kooku sëñ Touba rek ko mas a def. Xëhër naa bil ahdaayi turan, salimtu minal ahdaayi turan, waaye afawtu nag anil ahdaayi turan. Kon Sëriñ Touba kenn mënu koo fay. Kon maa ngi ñaan nag sama mbokki taalibe yi ñu gën a redoubler de vigilance, bàyyi xel bisu bii di màggal gi. Bis la boo xamante ni mag ñi dañ daan dox di dem Touba. Mag ñi am caxat lañ daan jël di ko defi dal fam, am caxat di ko def mbaxana. Tey ji ku nekk boo jógee tey, bu la neexee bu fajar gi, bu yor yor bi jotee nga julli ji ko Touba. Ganaar ba gëléem, dama ne na lépp dee. Nan góor góorlu xam ni sëriñ bi mooy sunu tey, mooy sunu ëllëg. Maa ngi ciy sant nag kii nga xamante ni tey moo nekk ci boppul islam, muy kan? Muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Ibnu Cheikh Ahmadoul Bachir. Am naa sama bokki taalibe murit yoo xamante ni awani bii dañ ko tudde awani Cheikhul Khadim. Gis nga tey ci safar dañ koy bale ba mu set wecc, tonni ko peinture trottoir yi, wan ne ni ñi ngi ci safar, wane ni awani bii ginnaaw sax sëñ Tuubaa waree su ko tudde mbedd, ndax koo tuddal mbedd, koo tudde mbedd wutal nga ko morom, te moom amul morom, ndax doo dem Arabie Saoudite mukk ba gis awani Rasulullah. Kon sëñ Tuubaa ci boppam moom warta am mbedd muñ koy tudde, waaye dana gannaaw tudd nañ ko ci nag mbedd mi nag moom tey dana xam ni bokkul ak mbedd yi fi newoon ak seeni borom. Ba tax na kon taalibe yi gis nga dañuy tàmbalee Castor di bale ba kër sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma lakk lépp dimanche incha allah. Kon nag ma bëgg nag bokki taalibe yi ñun ñëpp ñu waajaat ko te préparé bis boobule. Am na ku ma ni sax daa gis ay tenue yi ci yoon wi. Sëñ Tuubaa jëkk a dagg mbubb tudde ko turki, turki dara, turki njaareem. Cheikh Abdou Lahad li mu ta sol mu tudd Lahat bàyyi Lahat, ndax dañuy su ma solee grand mbubb dañuy defee ni man damay noppal te man damay liggéey, c'est mon tenue de travail. Am na ci ay sëñ Souhaïbou murit yi daal da ngaa war a sol mbubb moom bu ñu dee rey murit, bu ñu la gisee rek nga dee. Loolu daal la ñu war a dem Touba, bernde yi ci ruu yi mat, mu jàng xasida, jàng alxuraan, salatu ala nabi, bernde yi ci bakkan yi mat, ganaar ba gëléem. Ndax gis nga ganaar ba gëléem sax 18 la: ñaari tànki ganaar, ñeenti tànki bëy, ñeenti tànki xar 10, ñeenti tànki nag, ñeenti tànki gëléem 18. 18 mooy secret bi. Kon 18 safara ngoog. Safar nag bind na weer yi: Tabaski waajal, tam xarit waajal, gàmmu waajal, gaa yëpp na ngeen waaj. Safar ñëw na di weeru Cheikh Ahmadou Bamba, góor gi nga xamante ni moom rek diggante Dakar ak Conakry moo sànni woon der bi ni nafaale xayri laahu fi Conakry min kudi jaali bi ilal Manakiri. Océan Atlantique nekk 8000 mètres de profondeur, mu sànni deram bi julli. Waa kookee nag tey jii moom jumaa ji, moom jumaa yee. Boo demee Touba da nga fa fekk 148 mosquée, te dañoo door rek dana ko ëpp. Ngir lan? Ngir waajal li nga xamante ni mooy safarul xayri. Kon mbokki taalibe yi, je rends un vibrant hommage ci ñëpp ñu mën a góorgóorlu waajal ko te xam ni nag loolu mooy sunu njëriñ tey ak ëllëg.
Bala ngaa tëj moom ci ak laata muy fàddu, sëriñ bi moo njëkk a defal boppam safar.
Waaw, da koo def.
Nan la ko defee woon ak nan la santaane ñu koy?
Da koo def, dafa woolu Sëriñ Moulay Bousso ni ko nañ ma wutal ab gàtt. Sëriñ Moulay Bousso dem indi aw bëy, mu ne ko nañ ma ko wëlbatil, defal ma ko am xaaf. Sëriñ Moulay Bousso dem def ko am xaaf. Sëriñ Touba woolu Sëriñ Balla Faali Dieng. Sëriñ Balla Faali moo rendi xar ma. Man mii wax ak yéen, daraja ku ne day wut daraja, te man damaa wutul daraja. Sama bàyyee fees xar ma. Wallahi azim, biñ ko feesee ba noppi nag, sëñ bi def ko ñetti cër: bi jànkati alxuraan yi, bi jànkati xasida yi. Sëriñ bi bii mu ne Balla Faali yóbbu ko ci biir njaboot gi, daal damaa bëgg nag ngeen ñëw santale ma yàlla ganaar bëggaleem, ndax bis bi li ma am lépp ci laa ko am. Kon nag moom mi joxoon boppam rasulullahi ni ko nafsi wa diini suma ahli wal walat wa maskani lakk wa diyatul abad, sama diine, sama jëmm, samay dongo, samay doom, lépp jox naa ko Muhammad. Dem mii xam nga yonte Yàlla Ibrahima dereti doomam la bëggoon a joxe. Sëñ Bamba daa joxe deretam, dereti taalibeem, dereti doomam. Dammi wa ahli wa awlaadi fi daaw lahu abdan xadiman lahu musxaadali sanada. Kookee nag meloon noonu ci yonent bi ba jaral ko muy giñ ni billahi lazi laa ilaha illa huwa ayaati wa mamati wa arakati wa sakanaati maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moomay giñ nag ni dundam ak deem, yëngoog dalam rasulullahi la. Ñun murit yi maa ngi wax ci seen kàddu ni ñun tim billahi lazi la ilaha illa huwa hayati wa mamati wa arakati wa sakanati ma cheikhul xadim. Sunu dund ak sunu dee, sunu yëngoog sunu dal jox nañ ko Serigne Touba. Ku bëgg jàmm Àndal ak ñun ci sëriñ bi, def ni tubaab bi defoon. Nee na les mourides n'ont pas de problème. Le matin, ils chantent leur xasaayid, ils boivent leur café. Le soir, ils chantent leur xasaayid, ils boivent leur café. Tu aimes le marabout, il t'aime. Le marabout t'aime, il t'aime. Ils n'ont pas de problème. Kon nag ñooñee, ndegam gouvernement français moo waxoon loolu. Gars yi dikk leen, ku nu bëgg, bëggal sëriñ bi. Ku nu bëgg am, amal sëriñ bi. Nun sëriñ bi mooy sunu mbir tey, mooy sunu mbir ëllëg. Ñu bëgg nag tey kenn ci yéen bu mu màggali na, bu mu màggal si na màggali. Màggal si mooy sol sa mbubb, dàkk oto, dugg fu la neex dal. Déedéet, ñun ñëpp nañ góorgóorlu dem nag Touba wan sëñ Muntaxa di ko gis nga màggal gii reyoon naa daaw xar, tey ñaar, reyoon naa daaw nag, tey ñaar gëléem. Na Sénégal gépp xam ni tey dañ ñi même ñi yóbbu oto yi sax, su ma sañoon ñoom dañ koy def addiya sëñ Touba bis boobu gratuit. Xam nga lu tax? Gis nga transporteur bokkut ak transportato. Transportato mooy ki nga xamante ni day laaj dërëm 6, 2 dërëm, 15, 30. Transporteur bu mag bi mooy ki nga xamante ni sam xel léegi da nga koy yónni États-Unis, mu doxal la fa la fa ne lépp dikkaat te du tàggoog yow. Kooku mooy ki nga xamante ni moo ànd ak Serigne Touba. Ba bëgg nag ñun ñëpp ñu gën cee góorgóorlu, bu kenn yokk paas yi, bu kenn wàññi, nan maye lépp. Naa bëgg it nag bu ëllëgee ñu ni kat murid yi nii, dof yi nii, lu waay bëgg demal Touba ñu may la ko. Loolu rek mën a tàmbalee ci waaja fay sëñ Touba. Kon nag loolu maa ngi koy wax, di wax nag ni leen ku am matériel na ko andi, koo xamante ni mbale mi na ñëpp dikk Dakar dimanche. Woo naa ñëpp ci turu nag man sama kilifa, ndax man dama am kilifa muy jëwriñ Mbàkke yu fay. Maa ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax nag ni Ila Touba ngoog. Keroog ba ko sëñ Touba bind, gaa yi juddooguñu mal ali wala abis suran waru dani ay sarihan Ila Touba. Kon gaa yi daal na ñëpp def nii rek ba pare nag ni Ila Touba. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf. Sëriñ Modou Mbaye Samb, soldaaru sëñ Bamba.